A yomb dégager ma. Loolu mën nga koo jàppe saaga, d'accord naa, waaye baat boobu nag nañu xam ne ci seen politique bi njëkk nañ ko déggee ci suñuy sëriñ ak ñeneen ak ñeneen ñu ko fiy wax ba di ko nettaliwaat ci gàmmu. Djibo Ka ma bëggoon a tas nangam ak nangam, te pourtant président la ñu ne ko nangam, parce que tamit nañu wax. Waaye léegi wax ji lu ko andi, ñun waa Pastef bi ñu ñëwee am doole, tànn wuñu di def ay tonton makut di koj nit ñi. Pourtant am nañ ko de, am nañ ci ñun ñu mën a xeex lool, parce que ba ko dépassé gat sa gat sa jare jare doon nañ ko def, xam nañ nuñ koy defee, kenn duñ ko jàngal. Mais loolu dafa sauvage. Xam nga la lañ teg ci penc mooy débat d'idées. Tey léegi nga xam ne moom la Moussa Balla Fofana di def mbëbës doonoon mbalit, tey ñu ñëw transformé ko def leneen ak fi ak leneen ak leneen lu ñu war a mën a wax ci réew mi di ko wax. Mais ay nit taxaw di opposé, amul lenn luñ la mën a opposé. Neewuñ la courant bi yokku nañ, courant bi daa seer moom nii lañ ko fekk, daa war a wàcc. Waaye duñ ne la ceeb daa yokk, daa wàññeeku. Lu dul carotte fii gisuma fi lu fi yokk, diwlin dafa wàññeeku, leneen ak leneen dafa wàññeeku. Yow amoo loo xam ne moom ngay teg sa boolu njàmbat. Lan nga ci tegaat? Nee nga ñuy tegoon loi d'amnistie bi nañ ko abrogé, te mu wóor leen ngeen am ay avocat semi buñ ko abrogé ci la saay-saay di rëcc. Dèjà loolu duy wax. Beneen bi nga taxaw de loi sur l'homosexuel, ànd ak président assemblée nationale boo xam ne moom la ñu déposé woon loi l'homosexuel, mu sànniwaat ko askan wi te faale wu ab noomu mi ngeen àndoon ci ne faalu ngeen ànd ak moom ne da ngeen di xeex pour loolu, ku ngeen di nax fen baaxul. Gis naa fi nag loo xam ne li Macky Sall di def di évoquer ay mbir, dafa am nit ñoo xam ne ci ñun dañu doon xeexal kii, que ça soit muy Cheikh Omar Diagne, Karim Gueye wala Fallou wala keneen ak keneen ak keneen. Na ngeen xam ne doole doxul jàmm. 18 000 milliards la Macky Sall sàcc ci réew mi. Am na ñoo xam ne tey jël baat parce que dafa am ñoom lu ñu gëm. Machiavel mooy seen baay. Nee na woon benn kii gëbal conseiller utilisaire la en communication, nee na aw fen boo ko sànnee ci penc bi, su ko ay nit répété autant de personnes, bu matee 1000 personnes mu soppali ko dëgg. Loolu nag du dëgg. Léegi moo tax ñuy sànni gëmloo sénégalais ni ñi taxawoon ñu ñuy rey Cheikh Fouad nga xam ne ab ku sol tenue police lañ seen mu diir teq wadd waa ji wàcc, ñu ne ñu non benn drone la kii diiroon daal. Kon waa ji nañ ko fa teg pour mise en scène benn au moins policier boobu kon nañ ko toppee complice, comme moom dafa taxaw diir pour askan wi jàpp ne moom moo diir, am keneen ku yëg ci drone jan. Waa léegi kooku moom na bokk ci ñooñu. Beneen bi mooy ay nervi lañ fi gis ñuy rey, bu ñu noppee fan lañ dem? Siège APR ak siège parti socialiste. Gis nga li Waly Diouf Bodiang wax, loolu mooy dëgg. Gis nga bu ñu defoon li ñu war a def, yoon defoon li ñu war a def. Li taxoon nag Macky Sall boobu ba léegi waxu, il a fallu ko Yacine Fall ñu tabb ko, commencé woo Abdoulaye Daouda Diallo, woo keneen ak keneen, mu xam ne l'étau commence à serrer ci côté, mu génn di def ay série de nu mu tuddati ay interview ak yeneen ak yeneen. Nañ xam ne foofu ñu ko duut te waroon ko faa duut boobu ba léegi, suñ ko fa duutoon naga ni duñ ñaaw na ay làmmiñu daar lañ wax. Lii c'est des foutaises.
Waaw, dañuy ñëw ci ñaari poste yooyu noonu, parce que gis nañu ni Yacine Fall bi nga tudd ak ki nga xam ne moom mooy Ahmad Bamba Cissé, ñu gën ko xam ci tuuru Maître Bamba Cissé, daanaka dafa mel ni bi ñoom bu ñu leen falee la problème yëpp démarré.
Waaw, parce que mag mu jëluy jooy moo xam la muy jooy, lan moo taxoon mbir mi am fa, wala dañoo tegoon ministre yi ñu nekk ci kaw, mu am ay kulunaa ci suuf yuy attardé mbir mi, wala di ci teg suuf, wala di nëbbalante ay ginnaaw. Loolu lay niru. Biñ leen falee lañ commencé gis. Kon léegi lu mu ñuy wan mooy ñun perdre loon nañ ñu temps pendant un an et quelque. Te problème bi mooy bu ñu kenn gëmloo naan ay justice du liggéey wala nangam nangam, justice comme agriculture, ministre de l'agriculture ma ngi ca lële, Moussa Balla Fofana barki dem ma nga ne jël mbëbës transformé ko. Mais noonu Moussa Balla Fofana liggéeyee ba wëlbati mbalit mi teg ko, andi fa xeer yu xonq ak xeer ki di ko tegaat, mu am beneen mbëbës niwlu. Noonu la ñu war a liggéeyee ci justice bañ gis résultat yi soppiku yi. Mais loolu moo nekk di traîner. Bu tayee ñu naan ñu ay dossier ay 56 millions ay yu ñàkk fayda yooyu, te alors que ñi rey bakkanu gor ñi nekk fi, benn kuluna bu mag bi nga xam ne responsabilité bi lépp loolu la. Bu déggee mu naan j'assume. Gis nga boo ñàkkee jom looy assumer. Ki am jom tey lan lay rëcc mooy su ma defee lu dul yoon, man xam naa ne du yoon. Mais ki ñàkk jom di bon, di nit ku bon, su ma defee dara xam nga kañ lay rëcc mooy buñ ko tegee les quatre murs ba commencé di ko mbugal.
Ça, on va plutôt parler le cas de Madiambal Diagne.
Kooku lay rëcc.
Tey waaw, tey jii nii ñi nga xam ne nag ñoom ñoo sonal nguur gi la ñu wax ni ñoom la ñu nekk di topp, loolu ciy tontu
Madiambal Diagne génn na dëkk bi, daw na.
Ñi sonal nguur gi.
nguuru Pastef.
Waaw, mais nguuru Pastef ñenn la, ñoom dafa am ñuñ sonaloon, mooy dañoo wax ba jëlee leen fi muy saay-saay yi. Léegi saay-saay yooyu ñoom bëgguñoo ñàkk, dañoo ragal ñàkk, bëgg nañoo amaat li ñu amoon. C'est normal ñuy taxaw di ñu sonal, di sonal nguur gi, mais sonal boobu ébranlé wuñu. Xam nga ñoom bu ñu taxawee génn wax fen dafay firndeel suñu dëgg. Mooy li Pape Cheikh di wax naan ñi sa njubadi, ñi seen njubadi gi, maanaam ñi sa njub di fàttali seen njubadi gi.
Ñu bëgg lu may nga bàyyi seen maanaam njubu projet bi président Ousmane Sonko njubam gi moo leen di fàttali seen njubadi. Ñuy xiiru bay saaga wala di wax lu ñuy wax la ñu koy teg, c'est normal. Gis nga loolu bul ko daw. Ñan kan boo sonalee nguur gi loo koy sonal? Kenn ci ñoom képp laa mën a wax ne village ba mu nekk moo ñu fa tenir tête, bu ko weesoo du keneen. Soo nee ma Farba Ngom, kan nga may waxaat? Mansour Faye maa ko gañe ñaari yoon, te buñ ñëwaatee ma gën koo gañe.
Sa ñu wax
Te ñu ne
Moustapha Diop doomi kan?
doomu Amadou Ba amul lenn li nga xam ne nguur gi dénk na ko.
Mais baayam lan la posé bi?
Te tey ji nii ñu ngi koy toppee ci seen loo ci topp.
Ma ne déedéet, non, du looloo gën a bon nag, looloo gën a bon. Yow dénkuñ la nguur gi, ñu gis laa ki milliard ngay foyee milliard. Li ñu leen tuddee nañu xool, nañ ñëw rek weddi ne amu ci, taquñ ci, laaluñ ci, loolu la ñuy wane. Su fekkee ne taq nañ ci, nañ xam ne kon dañoo jëloon seeni doom, jël seeni alal. Li gën a bon mooy ngay sàcc di sàcc loo sa doom.
D'accord.
Ci seen communiqué ñu ne baayam la ñuy visé ci seen communiqué bu ñu génnee, loolu la ñu
Ñooñu dañu ñàkk jom. Waa mais baayam buñ ko vi baayam Amadou Ba commencé directeur des impôts. Dama ne alal bu mag ga gaawee juddu ba rafetut. Seen kër yi ñu yor, buñ leen toppee, buñ leen bëggoon a visé dëgg-dëgg, kër yi lañ leen di indi ne leen justifier leen li ngeen di indi, comme ni ko Macky Sall defoon. Macky Sall bi mu ñëwee mënta topp waa PDS, dafa dem jëli kër yi. Ñun li ñu jël di leen ko toppee, ñoom ñoo ko fi teg pour daw kër yi. Utaluñ ko nag contenant la woon, utaluñ ko contenu di leen ci topp. Kan lañ fi salfaañeegum ak xam ak boo xam ne irrégularité? Ñun envié wuñu France ci bonne gouvernance wala procédure wala respecté code pénal wala code procédure pénale wala code bu mu mën a nekk, dañ ko respecté. Loolu sax moo ñuy joué ay tour, parce que yaa ngi gis ni comme ni ko président waxee, muy rupture, jub jubal jubanti, plan bu weex xatt la ñoo ko commandé, te ñun ñoo commencé di gañ ci ñun.
ci yéen la commencé,
Mi ngi nii lu ñu fi taxaw taxaw.
ci yéen la commencé.
Yow lii yow dafa nga ne yow làmmiñu daaru jamono yi bu doon APR moo fi nekk, yow da nga gis làmmiñu daaru di inquiété wu wala keneen ak keneen ak keneen. Dama ne mbir mi dana fàng lu ne fàng kenn du ko jeex. Liñ leen may mooy bëgg a ëpp.
Dañuy terminer si ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, ginnaaw bi ko CENTIF épinglé ci rapport yi, ñu daal di ko convoqué fan nga xamante ne ko moo di dëkk mu génn réew mi, daw na. Et que tey jii nii ñi ngi xaar li nga xamante ne ko moo di mandat d'arrêt boobu, ndax dina am suite si sa jàngat?
Ah, bu amul suite nu muy demee? Ki daw kay da nga koy décerner mandat d'arrêt, ñëw na wala ñëw na, bis bu àtte bi tàmbalee nga jugé ko par défaut, parce que liñ koy topp c'est délictuel. Saisir li mu am mu jeex, loolu amul leneen luñ ciy wax. Loolu mooy non, bien sûr, non, njabootam arrêté wuñ leen parce que seen bàyyi daw.
Arrêté nañ ak ñi nga xamante ne ñoo di njabootam, parce que dañ leen mettre sous mandat de dépôt.
Dañ ci laale,
Déedéet, la jàpp doomu Amadou Ba ak safooram, maanaam jàppaale safoor ba moo jàpp Madiambal ak jabaram, jàppaale doomam.
dañoo bokk ci rapport bi, foofu mu leer.
Salaan gaaw naa jooy waaye kolaalu du jooy. Oustaz Sène doxalal.
Bisimilah kaay
Jërëjëf.
avancé tuuti. Voilà, tur bi ak sant. Boy gën a tuuti. Aca bisimilah, tur bi.
Maay ba
Baara dëgg présent.
mooy kan moo war ma sale, war ma sale mu ñëw jël
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Oustaz Thiep. Samay kàddu nag du gudd, kàddu yu may tënk la rek.
balla si.